Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaa himmat shaykh uhdur lana bi haazal mahdari wal ta'tufi bi nasratin ta'tina bi sufari. Ñu ngi ci diiwaanu Cheikh Ibrahim, ñu tuddee ko Taysiirul Wusuuli, yombal ak àgg ba tey ci xarafu alif. Waaye li ma leen di wax ne kon nag ki yombal àgg kay du téere, ki yombal àgg mooy borom téere. Kon li ma la wax, liñ génne léegi adresse bi moo ñuy xamal ki moom lettre bi. Fa aayu jamii rusli aayu Muhammadin fa minhu ilayhi kullu shahnin muammama. Fa aayu jamii rusli, kiimaani yonent yëpp ak seeni përëw ak seeni tegtal, kenn ko moom ne am leen aayu Muhammadin, aayay kuñ sant ki la. Kuñ sant ka nag mooy ka nga xam ne Omar sax xamu ko. Ñu foog ne naan mooy diw. Baay Ñas moo ko xam ak ñam ko xamal. Ñoom de xam nañ ko. Ndaxte li gars yi dégg-dégg naa seen émission ñu wax Uwaysul Qarani ba ko dem nangam nangam, xisa boobu mënuñ koo bañ a wax. Waaye nag lu tax Uwaysul Qarani nekk ca Yaman man a xam loo xam ne moom taabi la, ñi fekkoon yonent bi xamuñ ko. Loolu xam nga dafa am xam-xam yoo xam ne boo nit ñi dégg war nañu la wax lu war loolu. Kon nag ja yonent yëpp seen kiimaan kenn ko moomoon, ku bëgg a dem mu ne kaay maa lay ebal, boo demee yóbbul lii. Fa minu ci moom la génnee, ilayhi ci moom lay delsi. Kullu saanin, bépp saanu mu am maman boo xam ne ñu ko matale. Xam nga loolu mu demee mësër lam wone ma ngi ko jëlee ci mutasaay. Kon ne yonent boo gis mësër la rek, waaye benn mutasaay mu nekk ci yonent yëpp mooy di ki feeñ maa feeñ maa feeñ maay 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 maay. Kon nag loolu billaay lii mooy xam-xam bu neex bu leer. Fa minhu ilayhi, sëru gii moom moo ne yaram joxeel ma. Kon yaram la nga xamante ni moom la joxe, fu mu joxee ci kam bàyyi ko rek la disaat ne am rek. Mooy borom xar si ay may yi borom xaras, xaw ma koy borom xaras nag, waaye la muy maye yëpp kenn doog lay maye kat taataa Muhammad mooy ay maye. Loo gis ñu ne am taa lañ la jox, taa Muhammad kuñ sant moom lañ la may de. Yaa xam saako ceeb la wala saako dugub la wala saako mboq la wala million wala milliard, moom dong lañ la may. Moo tax Baay Ñas ma ko jeexal ma foofu akli wa sarabi wa huwa diini wa dinaani wa jinaani wa tariqi wa jawaadi wa sinaani, yëpp lu ci nekk rek moo rek la rek. Mooy xam nga kii moo xam, kii moo xam ki muy takk, waaye kenn xamul kii ki muy takk. Moo tax ku xamoon ki muy takk la dootoo ñëwee oote. Ndaxte bu fekkoon ne yow miy oote, soo fekkoon ne nga sàcc alal jàmbur, xam nga lu mel ku sàcc alal jàmbur taxaw ci kanam police, man mii maa sàcc alali biraan. Xam nga yaa ngi taxaw ci danger kaso. Mooy nga dikk saayiru saayiru gi aluma an saayiru fa lay si fawq. Léegi nag nga dikk nag sàcc saayiru, nga ne may saayiru. Kon yow fa taxaw yaa ngi ci danger bu rëy. Moo tax si Yàlla hubbu rasul xataaya numéro 1 ci musiba yi mooy hubbu riyaasa, bëgg càng. Ndaxte boo ko bëggee rek ci ngay oote nan man lii laa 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 laa, waaye déedéet, soo la wéroon ne la ko dalee sa jubbu ba ca suuf taxa la doo oote. Waaye borom xarsi taxa mooy taxa ma bàyyi kuy taxa mooy Muhammad mi sant ka. Nga ne wa rahmatoo, kii mooy rahmatoom ba borom xaras bu ne wa rahmati wasi'at, kii mooy taxa mooy rahmatu. Woowu moom mii kat nam nekkee rahmatu mooy rahim, mooy li ma leen wax léegi. Boo demee ci saahir mooy rahman, boo demee ca suufa suuf mooy rahim.
Léegi nag xoolal adresse ba xàmme nag adresse su safara la, kii koo laal safara la jëm, ak bii boo ko laalee àjjana nga jëm, nga xàmmee nag ne ah bii kat mooy jëm ci rahim. Loolu mooy xam wa rahmatoo wa rahim. Kon nag bàyyi ne fa akrima yéemal ak teraanga bii, teraanga moo rëy. Ma bàyyi ki ngay tagg mooy kan? Basirun mooy bëggal ñi def lu baax. Demal seen adresse boo xamante ni boo xoolee rahman bi, ah fii de xabaaru mbégte laa fa gis ñu adresse, nga toppatoo adresse boobu. Nasirun kii mooy ku paatekat bi. Mooy lan? Moo ne ku def lu dul noona danaa la defal foo xam ne du la neex de. Ñu ne ko waaw ndax jub na? Mu ne muqsitun mooy ku maandu ki. Maandu mooy lan? Xamuloo ne boo defee caay-caay wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun bi mislihaa. Kon nag kooku maandu la. Ana fu ca tooñ nekk? Yaa def caay-caay ñu delloo la caay-caay ga na nga ko defee. Loo joxoon dërëm ak ci dërëm ko ndax maandoo de am na ci. Kii moom maandu woo moom xaasim moo seetlikat bi de, moom mii mooy xaasim. Jawaadun ku tabe la, karimun ku tedd la, baasitul kafi ku tàll tenk la, mun iman mbir moom muy xewlekat bi. Laa ilaha illa, xam nga ne lii mooy tagg. Tagg mooy da ngay jël ca ressource ba nga xam ne fa la tabax, fañ ko tabaxee. Xam nga lii lañ tabaxee tax liñ ko tabaxee mooy melokaan yi lañ jël tabaxee ko tax. Moo tax li ma la wax ne asmaulaay husna 99, laaw soxlawu ca benn ca 99 ba mu soxla dugalul ko ci 99. Waaw, 90 yooyu ba mu koy ak juróom-ñeent ba mu ko jël kum la kan la ko may? Benn waay la ko may. Ba mu ko may na ko nag, ah yaa xam boo demee bul man na ko sax seetaan ne ko ah demal nag bàyyi ko noonu rek ñu foog ne man maa yor yëf yi, ndax nit ñi buñ xamee ne yow laa ko jox léegi ñu foyee ko, waaye buñ yaakaar ne man la ñu topp ko. Xam nga ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm yonent rek, yonent ba nga xam ne moo nekkoon ca Màkka, ah te mooy yonent saay, moom lañ jàpp ne lu fa bàyyi ko ci moom baax na. Waaye yonent ba nga xam ne mooy Ahmad ba dañ jàpp ne kii kon nag Ahmad bul dem wane nag yow nel man Muhammadun kuy sant nga ne naam, waaye nag da nga ko naam rek ndax ki nga woo fi mu toll rek la. Waaye adresse yëpp muy taaxa, muy rahmatu, muy rahimu, muy yëpp moom la. Ñu ne ko bàyyi ki nga ne kii mooy kan, yokk ñu adresse ñu gën ko xamee. Mu ne kii mooy Muqafa, ki ñuy xeñtu. Ki ñuy xeñtu mooy lan? Ki nga xam ne ñëpp ngay seet fi mu jaar ñu mën koo topp. Même melentaan sax bu xëyee jaar jaarame lay seet mu jaar ci, waxuma la ak ñey, waxuma la ak keneen. Kii mooy Muqafa. Moo tax ismu mafool, xam nga li boo gisee rasul ba nga xam ne mooy rasul xàq bi ismu faayil, kii nag ismu mafool la. Waaye nag dañ boolante ismu faayil ak ismu mafool jox ko ci yëgaluñ nit ñi ne jox naa ko ismu faayil. Bu njëkkoon man ci li ma yaakaaroon kële mooy yore ismu faayil, kële yore ismu mafool. Waaye ba nga demee ba seet ne ah tur péyeb tur tur rek fa nekk, sifa sifa rek la, sifa du dikk ci péyeb tur jël fa ay tur. Ah xam nga benn tëng ba mu jëloon, tëng booba mooy ba koy arrangé kat moo tax mën a am bu mën a kii. Moo tax ñu xuloo dem nag 99 mu ne ko ay man kii damay dédommagé jëm nga ko ci yóbbu ci yoon. Xam nga daf ko yóbbu ca Daawuda, ñu xuloo ñu dem ci Daawuda, mu ne ko hey jël man tam man benn tëng benn laa soo xamoon jël 90 may daal maa jël ci yow benn fay naa 90 dërëm juróom-ñeent jëlal demal. Kon nag kii mooy Muqafa. Nga ne bàyyi aminun, boo déggee aminullahi ki ñu wóolu ko kii la. Xam nga dama ko mas a gàgganti ndeysaan ñoo xam ne ah ma fekk ko daan jàngale raafaqani min kawlaxin aminu fa huwa aminullahi la aminu. Raafaqani ànd ak man min Kawlax bàyyi ko Kawlax al aminu ku ñu wóolu ko foofu kooku nag aminullahi mooy amina daaw ba kan laa wóolu moom laa ànd. Waaw laaw ku wóolu ko kan la? Mu ne laa aminu man du ma nar man Ibrahima Niass fenn ma de. Kooku nag laa aminu man du wax amin, ma ne ko déet bàyyi waxoon laa aminu du ma wax amin de. Waaw laa aminu du ma fen man li ma la wax fenu ma de. Aminu laahi laa ànd, waxuma laahu de, aminu laahi ba laa ànd. Te wa huwa huwa maakum huwa du ma yéen a ànd wa huwa maakum huwa laahu waxuñ laahu huwa kan mooy huwa nag mooy ki may tagg man. Moom moo tax bàyyi ki may tagg du huwa de, ko du keneen kenn huwa rek la taggoon. Bàyyi huwa lay tagg, taggu ki nga xamante ni mooy ñoom gaa yi la ci kaw a kaw a kaw.
Huwa moom, huwa moo huwa mooy takriya. Kon nag aminu rusuli, huwa moom fi rusuli mujtaba. Moom boo demee ca biir yonent ya moo fa tudd mujtaba. Mujtaba mooy groupe bi yaa ma ci gënal, yow laa seet nga gën ñëpp. Kookal man moom lay tagg man Ibrahima Niass. Ilaahil harsi, ilaahu harsa ba habib mbambam moom laa tagg. Kañ la ko def? Mu ne bat an ca départ moom la tànnoon, wa maxtaman ca terminus moom la tànnoon. Départ moom la tànn ko yaa ma gënal fii de. Ñu dikk fii ca ësël, ca ësël moom la tànnoon. Bañ dikk ci awal mu ne ko ah yow laa tànnoon ba tey de. Moo tax mu tekk Moustapha, yaa Moustapha min qabli nasati aadama, foofu la ko tuddee Moustapha. Ba mu dikkee fii nag mu tuddee ko Muxtaar, Muxtaarul xalaa'iq. Kon nag fii kon nag moo tudd Muxtaar ci xaalamul asba, mu tudd Moustapha fa nga xamante ni kenn nekku fa moom rek, yow dong laa d'accord, may ma kenn teg tànkam sama ëtt bi, yow rek laa may nga teg sa tànk. Foofu la tuddee Moustapha min qabli nasati aadami. Waaye lii mooy Baye Niass moo am kasu, moo lay waxal ne kii tur wi li tax fi ñu ko tuddee mooy fii. Ah ndax ñu ngi jàng rek ah ci mawlid yaa Moustapha min qabli nasati aadami wa ah waaw léegi loolu nag loolu yow taalibaay doo xam foofu foofu fan la. Ah kon nag moo tax fa asma tur yooyu rek Maxtaar mooy al xaalamul asma la jël turam yëpp. Wa abyadu ku weex la, bi maanaam nit koo xam ne amul benn taas taas. Yustasqaa dana ñaan ndox alxamaam niir bi ci jëmum ci niir wi nga gis muy taw nii, su ko may ndox ne ko tawal du taw. Doo ma may ci ndox sa ndox ma sànni sama gaa yi. Moo tax muqaddam su xamoon ne comme niir la muy ñaan ndox, mu xam ne mëdët moomu ca dara, su ko defee du jël di taalibe yi may borom mëdët yi. Man maay déedéet, boo ne maay waaja doo da ngay yàqu de. Moo tax wallaay maa ngi tiit, maa ngi tiit xootekat yëpp duñ génn àddina buñ tuubut, tuub laa wax de, buñ tuubut dañ alal wallaay. Ndaxte alalu jàmbur o li woykat yi war sa ko jàmbur ku caay wayaaseer war koo gërëm. War sa ko jàmbur dañuy wayaasee te bañ ko ci gërëm, xanaa di ko gërëmee seen kër. Ah war sa ko jàmbur waaw moo tax ñu ñun dañuy dem dañ fi na fi de war sa ko jàmbur ku caay wayaasee war koo gërëm. Maa laa abal oto jox la argent de poche ngay tukki naan jërëjëf baaba. Ah waay waay yaa ngi def kii de. Kon nag ñoom dañ loolu lañ def kat. Kon nag kii niir wi moo ne ko niir moo ne ko doo ma ci may mu mën a tawal waa Dakar tey. Bii ci moom naara la leeree laylul jahli guddi jahlu guddi lëndëm ba mu bëgg a leer. Moom mii moo ne ja tay ne jant bi ne tay jant lëndëm dem, moom mii ci moom la ko defee. Kañ iskaana ba nekkee musliman lëndëm lëndëm taris. Xam nga guddi la guddi réer googu mooy bañ nekk ci péeb ñàkk, péeb ñàkk kenn gisul kenn. Mooy wala si yusalli alaykum malaaka li yuxrijakum mina zulumaati ila nuuri. Googa la ci jublu de, waxul jant bii nga. Foofa la ñuy jëm li muy yere ñu nekkoon ci suñ ñàkk ga, mu roof ñu sirru roowu xel xol acca génn leen ci biti nga génn juddu ne mbee mu naa ca commencé liggéey nag, liggéey jot na léegi tey yuuxu nag commencé nga yuuxu de ndax pay moom pay yuuxu la fii moom. Ah moo tax nag kii salaatoom nga ba tey sonn na ko, ma ngay génne gaa yi nekk. Moo tax ësël fekk ësël widdul ba jeex du sëlmal, te ësël wi dëggut ëbët feesagul. Lii lañ nekkee nag moom moo ñu génne foofu nag. Xulubu jameel xalqi, xoli mboolem mbindee fi moo xam sànqale ñag ñeeg lu ko gën a tuuti. Ah yaa ñu ngi dundee ñoom ñëpp bi noonu ci leeram nga wax dëgg de. Moo tax moo leen balancé leeram nga ñu génn xol yëpp foofu lañ dundee. Wa alsunuhum seen làmmiñ ah yaa dundee nañ moo leen correct wax ñoom ñëpp moo leen correct. Xar ne mbee bay ne nag ne mbee na bay ne mbee nag ne mbuu ñoom ñëpp ne naan ma ne ñi naan onko ñi ne sawa maa leen correct ñoom ñëpp. Moo tax al haitati bi markazi foomi wal ma ani seetal ñun centrale téléphonique boo génnee fii ne Sénégal da ngay def zéro zéro nangam, waaye moom centrale am bi waa kaw ak waa suuf yëpp am zéro zéro nangam. Moom boo waa kaw bu ñu bëgg a téléphoné dañuy def direct, Waasu buñ bëgg a connecté dañuy direct direct. Ñun nag Cheikh Tidiane ba waxee lii ba tey ñu dem am benn saa ca téléphone boo xamante ni 1000 téléphones, 10 000 téléphones mën naa di kenn ku ne moo wax yow sa langue te du jaxasoo. Waaw, ñun ñu dem ba gisal ko suñu bopp, mënuñoo gëm bëri. Ah waaye ñun ñëpp mooy nu gëm waay. Kon nag kii mooy ki nga xamante ni seen wantarum aya bàyyi nee na fa saka moo setal lu set. Wa allama moo xamal képp koo xamante ne xam na moo la jox xam-xam. Moo tax kenn waru tiitaroo maay nangam. Wa wallaahi maa ngi giñ ci Yàlla. Laa tul fi doo fekk saaniyen deuxième li Ahmad. Ahmad un, Ahmad deux. Déedéet, benn un, un mu ngi ci un nga du jóg ci un nga mukk. Wax dëgg de. Ndax lu tax? Un plus un, deux la. Kon nag ba nga nekkee un ci un, mu un nekkat mu un, mu ñaari un de deux. Kon deux un un rek la. Ah ah, deux un un rek mooy deux. Ndax am na lu dul un? Dara amul ba tey, un rek a fi nekk. Billahi wallahi, lu mooy xam ñoom trois, trois moo dikk rek, ñetti un rek moo dikk na may trois rek, ñetti deux, ñetti un rek moo dikk na may quatre, ñetti un moo dikk na may cinq, waaye dara am fi, un rek a fi nekk. Balaa ko ko weddi, demal la wuti passeport ngeen gis un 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 un, beneen un am fi. Waaw, Yàlla mi la may yow nga nekk sa un nga joo jox, Yàlla mënu ko may ñeneen. Waaye bu ñu fonto waaye nañ fee ñu xam li wax yi. Yow waxal ma moom, waxal ma ko. Dégg nga kooku, ah, mooy koo xamante ni wallahi, te xam nga bàyyi ko giñ de. Wa wallahi billahi laa tulfi zaniyan li Ahmad. Ñu ne ah ba ak li yëf yi bëri bëri, mu ne fa Ahmadu fardun la. Wéetaay ba du ca jóg de. Gis nga na muy koy wéetaay ba tey. Ah, kullu shay'in haalikun illaa, waaw, ko xaaral ko mën na fee nekkat. Kullu man alayhaa faan wa yabqa. Kon nag ndax beneen wutu am na fi? Hay suma tuwallu fa sama. Waaw, kon xam na kuñ fi jubloo. Allahu mu sëmal sëmal mu nga am na kenn ko fi jubloo. Kon nag wala boo xamoon nag kuy li ma ki ma xamoon Ibrahima doo ma ci weranteeg man. Fardun la moo tax soo leen foo ko fekkee ci biti mu tuddee ko fardaaniya. Soo leen fekkee ci biir mooy wahdaaniya, mooy wahdatu ca bu toon bi, fardu ca biti la. Moo tax nga xam nag fardu ak afraad, wa xaatimatul afraadi fardan musaamiya. Gis nga bi su ma gaa yi mayoon bañ mën a firi bay lu tax ñu nekk afraad. Ahadiya, Muhammadiya, Ahmadiya, bañ nekkee foofu ca seen xaqaayiq lañ tuddee ci ñu nekk afraad ka par benn, par benn, par benn, par benn. Ñu tuddee leen ay wahda, wahdatu mooy wahdaaniya. Ba mu dikkee moo leen ndar képp muy wahdaaniyatu. Ñoom nekk waahid, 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 ahad dikk daw seen biir. Bañ dikkee nag ñuy martaba ñu ne Muhammad ne Ahmad diw, fii nag lañ tuddee fardaat. Ba nga demee da xool kañ ca Makka te gaa yi xamuñ ko, ka nga foog ne mooy moo nekk feeñ Makka du kooku de. Nga ñëw fii ci Fass, ka nga foog ne waa Fass moo leen moom lañ gis. Kooka nag, kooka moom, bon, ah, Cheikh Tidiane, ana fi waat wala fi waat. Man ku ma nekk fi nit ñi nekk bokk ku ko gis kenn. Ah, mu dikk fii, wasal abdi faari laysa fii baqiyatu. Bii jaam de dafa des moom da, ah, dara aw fi, dafa jeex. Ana fu leen gisee kon? Ki fi nekk ki kan la? Mooy af, mooy fardu nii. Moo dikk effacé de huwa, fa huwa huwa, wa huwa huwa, wa huwa huwa, huwa rek fi nekk. Léegi nag huwa bu ko nekkee ci xaqiiqam, de hiya. Bu dikkee ci martabaam, de huwa. Kon nag hiya moo dikk de huwa. Huwa mii mooy hiya. Kii ñu góor ak kii ñu jigéen rek, waaye kenn fi nekk rek. Adama yi, Adama, Hawa, Hawa dafa am waay. Hawa fu mu jëlee Hawa bi? Xanaa ci ah. Dama le, damay firi de, firi laa nekk, dama koy firi ngeen dégg ko xam ne bàyyi ñes li wax dëgg la. Kon dafa amoon fardun la. Jawharun, jawhar mooy loo xam ne kenn mënu koo toj. Lan yu xasama, kenn du ko mënu ko sédd. Kii nekk fii, kii nekk fii, kii nekk fi, kii nekk fi, mënta nekk. Kenn fi nekk ci kennam kat kenn. Waaw, lii nag tawhid, da nga am tawhidu xaq ak tawhidu wilaaya. Moo tax Yàlla waxul ne allahu mooy nabi, Yàlla ala huwal waliyu. Ne ya, kon nag da nga koy xamee fan nga koy wéetalee ci wilaaya ga ak fa nga koy allahu ahad moo dikk de ahad mooy waliyu. Allahu mooy waliyu, allahu mooy ahad. Kon nag da ngay xam fa nga koy wéetalee ci ahad ba ak fa nga koy wéetalee ci bi nga xamante ni mooy wilaaya bi. Wilaaya bi yaa ngi koy wéetalee ci fardaane bi, fa nga xamante ni mooy, mu nga xamante ni mooy ci biir nag, ca ahad ba nga wéetale ko ci xàqu ba, ca ak xaqaay. Nii mu ngay demee xàmme nag, ah, Ndekk ëtt bii lii la laaj. Moo tax loolu lañ tuddee aada bi suluki. Teggiinu fi ñuy jaar. Soo dikkee ci pays fardaaniya nga bëgg fee samp naan oustaz, moo tax man yaarifu ni yaarifu ni fii kenn du ko fee xam. Baay Ñas rek a dëggal kii. Fii ku fi xam keneen ma génne ko ci biti. Ana rajula min xaaf, benn góor fi nekk. Waaw. Kon nag góor gi nga xamante ni ku moo tax am nañu koy jëlaat kullu fëlin saara najlan min tihaamin an yabani. Góor gi la wax de, waaye waxuñ geneen góor gu dikk bëgg a jël naan man maay góor googa, déedéet. Góor gi nga xamante ni kenn mënut a feeñ ne man la, lu mooy moom moo dikk ne man la. Fardun la, jawharun la, lan yuqassama, mënoo koo séddale dikk ne doon moom ne maay xalifaam, déedéet. Déedéet, bul juum. Damaa bañ kenn di juum ci oote yi. La ko sax di wax rek, man yaarifu ni yaarifu ni. Boo fi xamee kenn bokkatoo ci tarixa bi. Soo fi xamee kenn, fa wallahi, Baay Ñas du mu giñ waaye doo, waaye Baay Ñas du giñ ci yaaxal. Fa wallahi laa tulfi li amar saniya. Fa Ahmadu fardun la, jawharun la, lan yuqasama, kenn mënu ko séddale. Seet lan la ko dàqale, su doon lan sax ñu ne xëy na léegi tey, waaye lan kenn mënu koo séddale, du tey, du ëllëg, du suba, du addina, du àllaaxira. Mënu ko ci moom la ko lan dàqe. Alayhi salaatu laay, yàlla na salaatu laay nekk moom sama salaam. Seetal, foo diggee salaatu rek benn mooy nu boole, foo diggee salaatu rek mooy wilaay bi, ñoo ñaar yi lañ ko boolante. Moo tax xàmmee loolu kenn mësu koo xàmmee lu mooy tey, tey, tey. Alayhi salaatu laay suma salaam. Maa ali ak ali fa mu dellu ca aalu nabi bi mooy aalu bu ndikkee fii ci martaba. Wasa bi ak ki nga xamante ni moo ànd ak moom, gis nga jullit Yàlla ci nii rek la nekk. Nabi bi ak aalu bi ak sax bi. Moo tax salaamu, salaatu buy daw ca fële. Ba mu dikkee fii mu dugg tudd salaam ci nabi bi. Ba mu dikkee ci wilaay mu nekk rahmatu. Ba mu demee ci xilaaf mu nekk barakatu. Ñeent lii xàqu du génn xëtt bi mukk ak salaatu. Salaat laay, rahmat laay, barakaatoom, rahmatoom, barakaatoom. Kon nag Baay Ñas rek moo xam, waxuma moom rek xamal ko, wala boog moom moo ñu xamal ñun lan mooy loolu. Maal ali wa sabil kiraami sawi nama yi nga xam ne ñooy borom ak avancé. Nama mooy fi doole ko. Fa in tasalooni, su ngeen ma laajee man Ibrahima Niass, han habibi, kan mooy sa soppe? Wa sayyidi, kan mooy sa tànk? Benn tontu laa lay wax. Ibrahima, kan mooy sa soppe, kan mooy sa sang? Fa Taha mooy Taha. Ban Taha? Habibulaay, soppeem laa ko. Am ndax am na keneen? Mu ne maal xayru, amul keneen. Amul keneen, déedéet, benn soppe la am. Moo tax bàyyi boo déggee ñu ne bàyyi dafa bëgg doomam, dafa bëgg, dafa bëgg, dafa bëgg, bàyyi kenn la bëgg, la bëggul kenn. Habibulaay rek la bëgg. Maal xayru, seet lim ci maal xayru, amul keneen. Maa wamaa, maa amul, wamaa te du am. Amul keneen, amul te du am. Gis nga ni ko dàqee. Maal xayru, maa wamaa. Amul keneen koo xam ne bay bëgg na ko, bëgg na ko. Déedéet. Moo tax bàyyi ñu naan bàyyi dafa bëgg ganaar, bàyyi kenn bëgg ganaar. Foo akli wa sarabi. Waaye ganaar. Bàyyi kay moom kay, bàyyi moom ceebu mi, ceebu ganaar. Bàyyi ceebu ganaar. Ceebu ganaar yàlla de. Ginaar. Xaw dañ xamu doon ka bàyyi doon lekk rek. Huwa akli wa sarabi wa diini wa bilaay ñas dem na ba dikk na xol xol dafa dikk rek dir bi ne gars yi romb leen wii génn ñu nekk rek waaye jën bàyyi mu ne dañ xamul. Dañ mën a xam ki fi jaaroon. Balaa ngay xam ki fi jaaroon. Tubassaru ma salikal qawlu basira. Keroog boo demee ba la lëndëmoon leer ngeen xam lu xew li. Waaye nag tey jamonoy lëndëm xamu leen lu xew li. Ndaxte hijaabu arsan bi taxaw, hijaabu arsan loolu mën nga faa xàmmee dara. Lëndëm doo fa xàmmee lii de nguur la guñ fi indi yóbbaale.
Ah, subhanallah. Nit ñi dañuy guur.
Dégg nga? Kon nag lëndëm munoo faa xàmmee. Da ngay dem ci leer nga mën a xàmmee. Loolu laa wax. Kon nag kooku de mooy soppe. Ñu ne ah Ibrahima, mu ne fu waxtu yi samay waxtu, wasaati ak samay heure yëpp saraftu suppar bi naa ko di sikkiri ci sikkar. Samay heure dama ko séddale sama emploi de temps. Salaatan maa ngay def salaatu ci moom. Wa matan léegi dama koy tagg, dama ko sensé heure bi dama koy def salaatu bi ma def ko tagg. Minu ci sama doxalin wii xat surtout laa mujjee man Ibrahima jay la man de ponkal moo xam ne du ma morom kenn koo dóor nga daal. Moo tax bàyyi sax hatta bindam bi tax moom taxawee rek Ah, man nañoo xaccoo benn sëriñ boo xam ne bàyyi ko faas. Xam nga bàyyi moom buñ dikkee ci saa moo leen man ci biti. Xam nga xaccoo Cheikh sët Cheikh Tidiane bi dikk ñaan fii lay wàcc, fii lay wàcc. Bàyyi taxaw ca buntu kii nag buus ñëpp ñu daal ñu jël ko jël indi indi. Da ko xalifa yow Cheikh Tidiane, yow Cheikh Tidiane nga bëgg. Jëlal. Lii man moom laa def de. Ci yëpp moom maa tax maa nekk jaylam. Jaylam mooy ponkal tey. Damay firi baat yi, da ko firiwaat, dafa am baat yoo xam ne jaylam, jaylaman mooy may ponkal mi tey. Kon nag faman raama ku sàkku darki jot ma fi tiyaaqi nabi naa ci sopp suñ nabi bi ñun. Bokk na nabi gaaya. Ñun suñ nabi bi ñun. Xam nga nabiyullaahi ak nabiyul xaq. Nabiyullaahi bi nag mooy suñ nabi bi. Ku ma ci bëgg a jot, kaay ma waxal la nga xool ci dara pour man noppalu. Faqad raama sàkku na amran mbir mustahalan muy jombal muharraman. Pee bi Yàlla bi dafa araamaloon, dafa jombal ne kenn mënut a jot Ibrahima ni mu bëggee waaji. Wax na dëgg, ndaxte balaa nga xam ki nga bëgg, balaa nga bëgg dara nga xam ko. Ku ci xam borom, ku ci xam ki bàyyi di wuy kan la. Mustahalan muharraman, dañ ko araamal. Ñu ne ko bàyyi na gën a leer. Mu ne xam nga nu melam. Kaman raama dema ba dafa mel ne koy sàkku maskal ba di jàpp weer wi. Yow man ab bés bi asbañ ci baaraam taxaw ci suuf seen weer ak leer nga taxaw nii nii. Ah, gone kaay man nag jàppaleen weer wi. Da nga yóotu ba dee te doo jàpp weer. Ah, kon ba de bàyyi bu dee noonu la mel. Mu ne noonu raw na loolu sax. Ak lan woo man koo xam ne raama sàkku na xaw dal am si dellu si démb. Tey lan la? Alxames. Ah, na déedéet, dellu si ko ne tey na tudd àllarba. Da ngay wax rek waaye xam nga alxames tudd àllarba mukk. Yow man bés ay waman wala ay bés munoo ci dara, bés bu jàll bàyyi mu jàll. Maa ngi koy ma kaman raama. Dafa mel na koy sàkku. Darkal was fii mu def idraak was wa. Sifa ba, sifa ba melokaanam nga dem a dem ba ndar kepp, ndaxte Rahmaan, Rahmaan bi nga xam ne Rahmaan melokaan la. Nga xam Rahmaan nam yaatoo nga def ko idraak. Ki bëgg a sàkku loolu de xanaa ay dan. Bàyyi ne xadik saroo bëri na ñoom tàggkat yi. Boosiri woy na, Hasan Ibnu Saabit woy na, borom woykat yi kenn ku ne. Walakinnahum, waaye ñoom woykat yi, xat xaadaroo ñibbi nañ seen kër ya. Mu tara di man ñuy dem woye woy ba mu yàgg ah, ki ma bëgg a woy daal man xamoon ma koy woyee. Baye Niass rek moo dikk woy ko fi mu ko woy si. Kenn mësu ko fee woy si, fekk benn woykat bu ko fi mës a woy. Te bu la neexee nit ñi nañ seet téere bàyyi, nañ génne. Xam nga li ma bëggoon man, damaa bëgg nga indi sa téere bi nga xam ne moom nga wax ne moom moo leeroog bàyyi, mu woy ma woy. Ñu seet ba xam sa woy fu mu àgg. Xam nga moo tax taali bàyyi nañ bàyyi wax. Léegi nañ weer, nañ indi téere bàyyi, nañ weer li bàyyi indi, suñu weeroon li bàyyi indi. Waaye ñoom bu ñu weeree seen melo daal, pay bi lay tilim. Tilimu pay bi yëpp ak jaxasoo pay bi yëpp indi melokaan wu dul melo bàyyi rek ne mii mooy bàyyi. Déedéet. Melo yooyu yëpp, melo yu bon yëpp, melo bu bon boo ko wanee ne mooy yonent bi, sa melo la du melo yonent bi. Melo bon soo ko wanee Cheikh Tidiane, sa melo du melo Cheikh Tidiane. Melo bon soo ko wanee melo bàyyi, sa melo waaye du melo. Nit ñi dañ dikk de wane li ci ñoom, wane wu li nga xam ne moom la ñu weer si. Kon nag lii la. Ñoom ñëpp dañoo ñibbi. Ah, man daal, fa asartu hubbal Mustafa. Fa asartu ëppale naa mbëggeel hubbal Mustafa, bëgg Mustafa doona xëyri yi walis ku dul moom. Bi maanaa moo ma gënal ku dul moom. Moom laa jël tànn ko, mu gënal ma ku dul moom. Ñu ne ah, xanaa booba da nga amul ay séet? Mu ne walaw Ummu Kalsoom, même bu dee Ummu Kalsoom. Walaw kaana Mariam, am na ku ne ma ci magi Kosi yi, mi ngi sant bi tey, bëgguma tudd tur ndaxte fi nekk. Mu ne ma boobu bàyyi mi ngi am ñaari soxna, bi ngi tudd Umu Kalsoom, ñaari soxna bi Umu Kalsoom bi Mariam. Mariam mën naa xam sax ci mooy ndey, mooy yaay diw ci doom yi, waaye du ma ko tudd. Mu ne bàyyi leen ci, waaye kooku séet bi ko téel ma lampe diw la woon, ba diw pétrole, diw daanu ci loxo soxna si mu lakk. Boobu mi ngi bind wuyu. Yow yaa ngi am soxna boo xam ne séet boo xam ne ngeen waroon di toog di fo, nga di nga yow fàtte séet bi, nga ne ko kaay téel ma lampe ma wuyu yonent bi ba mu lakk ci foofu. Mu ne ah, man day Umu Kalsoom la ma ak taaram ak yëpp ak Mariam, sama waa ji ma ko gënal. Ñu ne ah, mu ne fa wallahi man li ma wax, xam nga li ma wax dama ko gëm man Ibrahima Niass. Fa wallahi maa ngi koy giñ ci Yàlla, billahi wallahi taalahi. Maa fil qalbi nekk sama xol bi hasun benn cër li xëyri ku dul moom. Ñu foog ne seet bi dikk na bëgg man maa fa am cër.
Bii kenn xam fi cër, du jongama, du kenn. Li xëy yi gis nga lii mooy tawhid, tawhidu maaba. Da nga am tawhidu zaat, am tawhidu maaba. Loolu la bàyyi rawee ñëpp. Dafa am tawhidu zaatam, am tawhidu mahabaam, am tawhidu sifaam. Kenn am fi li xëy yi. Ñu ne nga ne mu ne fa xayru rasulillahi, ku dul ndawal laahu la. Fii la nit ñi jume nag, buñ déggee rasulillahi rek xamuñ koy ndawal laahu. Rasulul xaqi ba waxuma ko man rasulillahi. Rasulillahi ci ngay jaar boo bëggee jaamu Yàlla, rasul mooy sulukul ibadat. Sulukul xaqaay nag nga dem ci rasul xaq ba nga topp ko war a wa salaka nahja rasulil xaqi wa nafsa malaka asa wa rajul unsa aw saka wa sur li xëy wa ballu. Da ngay topp rasul xaq bi nag, da koy topp moom. Kii nag da ngay dikk nag def ni mu defee wala ko fi rasulillahi uswatun. Kii dañ koy roy nam defee, nam jullee, nam ooree, ñu def ko roy. Kële nag dañuy gis ja xool kële moom day dikk nam def nga def ko, mu soobu ne cundux ci awalu, nga ne cundux de awalu, mu ne cundux ci aaxiru, nga ne cundux ne aaxiru. Boobaa yow xam nga xamula aaxiru moom moo am, moom dong mooy aaxiru. Nga ne cundux ne saayiru, mu ne nga ne cundux ne saayiru, yow waaye sa saayiru dafay daw. Loolu kon dàq sa nekk gi ci nga ko mën a amee ci fële, waaye fi nag fii ci dara amul, dara amul yi ci biti googu mënoo fay dàqee. Rasulaay nag fi la lay jaar, fi la yem moom. Rasul xaq nag moo dikk moom ne acca yaa kaay pratique la, man pays pratique laa dikk ak yow. Nga ne cundux ci baat, nga ne cundux. Loolu mooy sulukul xaqaay. Waaye nag nangam mooy nangam, nangam mooy nangam, loolu Moussa Karab foo la, amul njëriñ. Da ngay Moussa Karab pratique lañ wax, tarbiya pratique lañ wax, jaamu Yàlla pratique lañ wax. Ñun loolu lañ wax, waxuñ nag wax yoo xamante ni waylun lil musallin allaziina hum an salaatihim saahuun, julli goo xam ne safara la jëm. Yàlla nañu Yàlla musal ci julli ak jaamu Yàlla. Te wallaahi li ma leen wax nii mooy li am. Kon kii la, awma kenn benn cër am ko fii ci man Ibrahima Niass. Fa xayr rasulillahi, ku dul rasulillahi laysa nekkut. Seetal laam ngi ñu doon wax léegi, li taallama de ko waaja, xaw ma ko, waajuma koo xam. Laam googu bi maanaam loolu la laam googu, xaw ma ko tey, xaw ma ko ëllëg, ku dul moom xaw ma ko. Laysa dit li taallama nga koy xam. Yow yaa foog ne xam naa ko rasulullahi, waxoo dëgg. Xanaa yow kay yaay dof boo xam ne xamuloo ki koy war, waaye fi nga foog moom rasulullahi dong la. Nga ne bàyyi du sa waay mu ne esa asaara joxe ne ila muslim jëm ca niir. Moo ne ee niir, wala daf ko fas rek wax sax jóg. Boobaa mbir ne ñoo ko taw bi fa saala mu yol mu sarmadan mu dapat niir wanaan ca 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 ca. Ba léegi nag mu inondation commencé am ci dëkk. Ñu ne ko ah, tàndarma yaa ngi daanu, néeg yaa ngi daanu. Mu ne wa israama wam sàkko maskal maa jàpp ndox am saka la ko jàppal mun xaman. Mu ne ko eh, mu taxaw. Te loolu kat moo nekk nii. Waaw, boo bëgg a fànnaaw moo la naan jox ba nga naan ba nga màndi, nga naan nii nii nii, mu ne eh, yamal nag. Ah, nga daal dem na xam ne ak bàyyi ak ma xamul boo ko def de. Waaye ba de kon nag sëñ bi sa kii bi kii na te am na kii nañ ko kii fii nag ñu taxawal fii. Kon mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla te gërëm. Ñu ngi def nag lii pour def ko. Wax dëgg Yàlla nag, gannaaw buñ ci Yàlla joxee na ñun, maanaam borom téere yi moo ñu jox ndigal ci téere yi bii, téere yi yëpp tax jox nañ ci ndigal pour ñu firi ko. Kon ñun defuñ ko suñ coobare, amuñ taalibe oustaz, taalibe oustaz Gueye. Xam nga li ma gën a neex, parce que daje ko kii de taalibe oustaz Gueye musta am. Awma taalibe ak li ma am ci li may jàngal, ñaata la jàngal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Loolu nag li ko tax moo ko wax mooy dama bëgg nag man dama gis melokaan Cheikh Tidiane bi may taaw yi ak melokaan Baye may taaw yi laa bëgg ñu ngi seen xol ne foofu rek mën a jëriñu. Bu ñu leen bàyyee seen alal kon am jàmm, waaye nag ñu téye seen alal, ah, alal yi buur boo ko téyee ne doo neloo de. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.